Dinaa la wax benn affaire. Du léegi lañ ko bëggoon a def. Bañ ko bëggee def du woon tey. Avant dañ doon xaar occasion pour def ko. Léegi nag benn affaire dafa am. Nguur soo ñëwee nga jël nguur, ci principe juridique ngay njëkk a dox, xam lan mooy rôle système judiciaire bi. Déglu ma bu baax, dama la koy tegal étape par étape. War a concentré wu ci lu nit ñi di lekk, lu nit ñi di naan, lu fu nit ñi di fajoo, fu nit ñi di jëlee li nga xam ne nii moom mooy besoin primaire, am as tuut muy benn. Ñu bàyyi loolu mu jàll. Tey ñu xëy ñëw di wax ci làmb, ci benn occasion lañ profité ne agression am na, ku ci dee, war nañoo jël làmb ji aj ko ba nouvel ordre. Léegi li may njëkk a laaj, fi may njëkkee ay dara, tey bu fekkee ne nguur dafa jëlub dëkk, policier ya muy jël di ko teg ci dëkk bi, xaaj bi yëpp ay analphabète lañ, jànguñu. Ñu ne ñooñu ñoom ñoo war a dem wax waa société bi lii mooy droit ak loi, te ñoom xamuñu seen droit, xamuñu seen loi. Dëkk boo xam ne nii usage de la force, policiers yi seen façon de comportement vers société bi mu war a doon lu ratax, lu neex, ñoom ñuy jël intimidation di ko teg ci kaw nit ñi. Dëkk boo xam ne nii sécurité bi ak kaaraange bi yow yaa ko war a yor. Du question wu làmb am na agression am na problème bi làmb la, déedéet. Sans làmb agression dafa am. Lan moo tax agression yi di am? Mooy xale yi dañoo sonn ci seen dund. Du excuse bu valable, dëgg la, waaye dama ne dëkk buñ jëmul ci éducation, muy éducation familiale, éducation de base, éducation scolaire, éducation wu société, dafay yànq. Te ñiñ jiital ñoom buñ perte seen temps ci làmb ji ñu bëgg jël teg ci bët, ndax làmb ji lu mu bon bon nit ñaa ngi ciy gis seen bopp. Làmb ji lu mu bon bon tax na xol yu bari di féex. Tey bu dee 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 la ñuy wax, barki démb Jomaay ak Sonko bi ñu fi bëggee doon président de la République, lan moo xew? Ñaata xale ñoo ci dee? Kon xanaa dañoo waroon aj politique bi, dañu waxante dëgg. Ñaata gone ñoo ci dee? Nañ ko wax, ñaata gone ñoo ci dee pour ñoom ñu ñëw toog ci nguur gi? Sans làmb ak làmb, agression dafa yàgg am. Barki démb xale yi fii lañ nekk di agressé bëccëgu ndar kàmm. Poste de police yaa ngi fi, GMI yaa ngi fi. Seen liggéey lan la? Askan wi di leen fay ñuy lekk matin, midi, soir, te mënuñoo def sax ay patrouille ci quartier yi, mënuñoo créer ay jumelage ci quartier yi. Poste police bu ne waxtaan ak ñi nekk ci quartier bi, waxtaan ak xale yu góor yi nga xam ne dañuy défendre seen quartier, ba nga xam ne nii tey kenn du agressé, kenn du gaañ kenn. Mais duñ ko def. Tey làmb ji nii, promoteur bi Aziz Ndiaye day tëgg làmb, ñu laaj ko xaalis, gouvernement bi laaj ko xaalis ne ko tegal policiers yi ci mbedd mi. Policier bu nekkee ci mbedd mi, lu ñuy def? Tux cigarette, xoolante ci seen biir, làmbaam ñu taxaw ci làmb ji di seetaan. Ça ñi nga yaakaar ne ça c'est des policiers bien formés? Policiers yoo xam ne nii dañuy fekk fitna, war a wàcc fitna bi, yokk fitna bi. Policiers yoo xam ne nii usage de la force boo xam ne dañ koy utiliser ci doomu jàmbur yi, jàpp leen, dugal leen ci oto yi, dóor leen, damm seeni faar. Dama ne làmb reyu fi kenn. Jikko bu changé ci biirub dëkk, da ngay xoolaat la ko ñoŋal. Principe juridique da lay wax ne la le rôle du système judiciaire doit établir la loi auquel chaque membre de la société devra se conformer. Mais loolu ci yar lay bokk. Créer un système de contravention pour les contrevenants, loolu ci éducation lay bokk. Faire dit appliquer les lois, loolu ci éducation lay bokk. Ñi ñuy jiite, ñi nga xam ne ñoo fi war a teg, ñoom ñoo yaruwut njëkk. Làmb ngoon la, benn dimanche la di ñëwul ne agressé wu dimanche boobu mooy am lundi, mooy am mardi, mooy am mercredi, mooy am jeudi, mooy am vendredi. Ben non, ñaata yoon la fi agression di am? Xale yi nekk université ngi nii xaru, ñi xaru ci université yi, ci éducation, bàyyi ci xel. Xale yaa ngi dee ci université yi, xale yaa ngi souffrir. Seeni aide pour ñu jàng sax, bourse sax, c'est un problème. Ñoom lu ñu war a tal, xam nga moom mooy lan? Dama koy waxaat, waa kër Jomaay, waa kër Sonko, li ngeen war a tal mooy nit ñi luñ lekk, nit ñi luñ naan, nit ñi fu ñu war a mën a dem faju jee, courant bi woyof, Dund bi woyof. Concentré wu leen ci loolu balaa ngeen dem di attaquer groupe bu nit boo xam ne ni ñoom de billahi entraînement la ñuy def, bëre daan rien. Léegi nag lu bon bon li ci biir société bi, lu bon bon li ci biir société bi, yéen ñi nga xam ne yéen a jiite, yéen a ko indi. Gars yi amuñu liggéey, amuñu lu ñu def. Fii ñëpp am site internet fi mu toll nii. Lu tax nga yaakaar? Parce que gouvernement bi talut seen doom, gouvernement bi encouragé wul seeni doom. Dañu waxante dëgg. Tey booy boo ci tàpp mi ngi xam-xam boo xam ne nii mar day taali. Booy boo ci tàpp suñ borom def na ci moom loo xam ne nii mar day taali. Commencé leen ngeen investir ci dëkk bi, jox booy yi lu ñu yelloo, moo gën ngeen di tëj. Léegi ngeen di tëj, tegoo leen ko fenn, teguñu ko fenn. Bu fekkee ne nag lii la ñuy wax ne moom mooy defarub dëkk, jàll ngeen ca wet ga, ndax dëkk bi soxla nañ faju, jox nañ lekk, soxla nañ naan. Dañoo sonn ci seeni caprice bi ngeen fi toogee ba léegi, caprice, caprice, xuloo, xuloo, matin, midi, soir. Dañuy rëccu sax ni ñu leen votelee woon, dañoo rëccu sax ni ñu doon taxawee di leen geeral. Yow guerre boo xam ne après nga ñëw dal ci sa kaw askan. Réforme côté Jakarta yaa ngi nii, war nañoo am plaque, dëgg la, waaye dafa am nu muy doxee, dafa am nu muy jaaree. Am na ñoo xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw. Yenn compréhension yi yéen a koy indi. Mais buñ ne nii rek ñu ne non, gouvernement bi dañoo solide, gouvernement bi dañoo nangam, ñuy përti ñoo lottee ca Abdou Diouf, lottee ca Ablaye Wade, lottee ca Macky Sall, yaakaar leen teg leen fi ngeen di xor ñoñol nit ñi. Doy na, doy na, may leen ñu jàmm. Làmb dimanche la, bu ñu kenn sonal. Kenn déggu fi beneen làmb bu fi nit dee. Wax leen ko kañ la. Làmb bu tasee, policier moom moo war a am. Buñ ko tegee ci yoon, police buñ la engagé fay la xaalis, yow yaa war a réprimander les crimes, yow yaa war a gérer. Ba ni làmb ji ba nit ñi di duggee seen kër, police dañoo war di patrouiller, di wër. Mais duñ ko def. Fu heure bi jotee ñu ne ñun ñi ngi ñibbi, dem caserne, lekk ceeb lañ fay liggéeyee kese. Ak lan? Bal njariñ, bal njariñ? Police bii bal njariñ lañ am à part intimidation ci kaw population bi? À part ça, bal njariñ? Promoteur bi sax bu bëggee def face à face day fay xaalis. Te yéen a war a sàmm ñi nga xam ne ni ñoo nekk ci dëkk bi. Nga leen di charger xaalis ba pare di leen fitnaal, ñu wax ñu ne da leen tëj. Mais c'est du n'importe quoi li ngeen di def. Li ngeen def tegoo leen ko fenn, fenn ngeen ko tegul. Ku leen waxul dëgg nag, man dama koy wax sama baat ca kaw, dama koy waxaat. Arrêté ngeen di tourner situation bi ci kaw làmb. Làmb defu leen dara. Seeni problème yéen ak bailleur de l'extérieur la, seeni problème yéen ak opposition bi la, ça n'a rien à voir ak làmb. Ku ci laal làmb yaa ngi tooñ. Ay nitu privé ñoo fi nekk di bay seen waar, ku ci mel ni ñoom Aziz Ndiaye, ku ci mel ni ñoom Makan, ku ci mel ni ñoom Mansour, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, di investir ci seen dëkk, di jël xale yi nga xam ne nii tey ku ci sa loxo jotul ginnaaw, boo amee licence su bëre ñu tëggal la làmb. Bu ngeen na làmb du facteur de développement, dégg naa benn gaañ toog di wax làmb du facteur de développement. Boo doo nekkee ci dëkk, sa baay ak sa ndey ak say maamaati maam musu ñoo def dara ci voisin bi, amuloo ñu njariñ. Au moins sax facteur de développement boobu am na ñu ciy développé, ndax kenn ku nekk boo liggéey loowee 20 personnes mu dox. Mais yéen dëkk lañ leen jox, jox leen kees, ngeen dooni président. Bi ngeen fi toogee, seeni morom ngeen fal, seeni waay ngeen fal, di leen teg ci plateau yi di leen wax loo. Nañu waxante dëgg. Booy yi bi ñu leen di fal, xiif, mar, rafle, ñu jékki-jékki jël gaal gii jëm encore. Pare guñ ñu ñuy utal ay visa naa ñu dem leen ngeen liggéey di witti witti xaar. Te fii lañ waxoon ne witti witti bi biir Sénégal lay neexee. Anamu ba kañ? Ba kañ? Waaye may leen ñu jàmm waay, bu la ñu sonal. Ay dara làmb ku jug dal ci kawam, ay dara làmb ku jug dal ci kawam, golo gu jug dal ci kaw làmb, golo gu jug dal ci kaw làmb. Lii dafa metti.
Mais kon ban Ban message ngay lancé ministre de l'intérieur bi nga xam ne moo jël dogal bi?
Dafa metti.
Parce que man léegi laa jot information bi, liiraguma ko, te am na ay combat yu war a am, promoteur bi investir na ci tamit xaalisam, mbëri tamit ci combat yooyu noonu lan amee yaakaar. Lan ngay wax ministre bi ci boppam mu wax loolu?
Dama la koy waxaat, ministre boobu na nekk nit, na respecter population bi. Dama koy conseillé, xam nga lan la? Nit ñi deewuñ ca biir làmb ja, après làmb la ñuy dee, te loolu responsabilité am la moom. Il a qu'à augmenter l'effectif, tout simplement. Loolu responsabilité am la moom. Xale yooyu di agressé.
Nañ leen defar réinsertion dans la société. Xale yooyu di agressé, nañ wàcc police bi mat ci mbedd mi, ñu leen di surveiller. Xale yooyu di agressé, jox leen luñ lekk, jox leen luñ naan, jox leen liggéey.